Bismillah ci seen émission Daaray Xam-Xam ak Serigne Modou Lo Assirou. Seen émission Daaray Xam-Xam.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu leen di siyaare ci kàddu gi Sëñ Modou Assirou. Ñu dellu si waat ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production. Ñu dikkaat ci téere bi ñu tuddee Munawwirus Sudur la dal manasil waynde dóor. Mel ni ñu ngi woon ci juróomeelu partie bi, te ñu di ci juróom-benneelu partie bi. Sëriñ bi ne fasul ab xaale fii far ji ci pëy. Pëy nag buñ ko waxee mooy kanamu góor wala kanamu jigéen. Sëriñ bi ne laa taqrabu sina, bul jege njaalo, wala mu xaddamaat du caagéen yi nga xam ne ñooy jiitu njaalo. Li waji baax ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne xuruhu moo préparé waajal ay xurul ayni mu asamaat ji ñu màggal. Waji tamit na nga wattandiku alxultata jaxasoo wala mubaasara ak jonjonte li ajli nabiyati ci jigéenub jàmbur ma munasara ànd ak xool ka. Ndax nee na inal ajaane ba naka jigéeni jàmbur yi la da awtaane ci réew yi waxee ak yeneen yi du ñoom abayilu seytaane ñooy buumi seytaane. Ijaal defal tasa wadan takk soxna makaana xur bi palaasu jege li ajli nabiyati ci jigéenub jàmbur tafas da nga texe bil xur bi ci jege gi. Naa yéen watandiku al ajaane ba jigéeni jàmbur yi ruumi te nga sàkku tasawuja ak takk soxna. Aw jamilana wala nga rafetal sa broka sa muñ takku fa fegal la xiwaja njàqare yi. Nee na bul jege njaalo ak lépp loo xam ne avant njaalo di am mën na ko waral. Nee na nga wattandiku jaxasoo ak jonjante jigéen ñi, rawatina jigéen ñi jàmbur yi, ak ànd ak benn xool bi ba yegg ci foo xam ne jaaduwut. Mu ne jigéen ñi jàmbur yi nag ci réew yi ak fu mën a nekk rek ñooy buumi seetaane yi. Nee na soo bëggee mucc jigéen ñi da ngay takk soxna, su ko defee mu la jege foo toll, su ko defee di nga mucc. Nee na nga wattandiku jigéen ñi jàmbur yi te nga takki soxna. Soo mun takk soxna nga rafetal sa muñ, Yàlla fegal la. Comme yonent bi daa wax ne ku mën a takk soxna nay woor, su dee woor mu di ko ci dimbale. Fasul ab xaale fil usnayni ci ñaari nopp. Laa tastami bul déglu bil usni ci sa nopp yi lil mën yi ñeel luñ tere. Xaw fa inti xamee ngir nga ragal mbugalum Yàlla wala wàccuwaayam amiran ak digle yi mu digle wanaa yi ak yi mu tere. Xat xule xat bind na lakka ñeele li koy testamiya ngir nga ciy déglu biyaa ci moom kalaamullaay wax Yàlla ci. Kon fal testamiha na nga ko ci déglu. In kunta nem nekk nga nag musxiyan di aji déglu li suuxi ñeel ñaawteef bii ma ci ñoom ñaar, saara da ngay mujj naxi mu ko xéwalu Yàlla gi nga soppi ko xasaaban mbugal faf xamaa déggal. Wala tasunu bul njortu annal isma naka bàkkaar xiiba jëw yo tasu dañ koo jagleel bil xeelin ceeji wax ji fii musiba ci musiba ko. Isil la si képp koo xam ne al xiiba nit ki day jëw xaja sami nga di ko déglu musaarikun ba pare musaarikul xaayale nga ànd ak moom ca wax ja. Nee na fii ma yes moom lépp loo ca déggee yéen ñaar yéen a bokk bàkkaar bi. Kon ku nekkal sastima yi di déglu li tilaawa ñeel njàngum Alxuraan wa ma wala ak lépp lu ca aaju tilaawata njàng ma tulaaxi da nga dajeeg alaqwaama nit ñu baax ña. Wala takun bul nekk ne mustameen dee ji déglu li xayri ma lu dul loo xam ne lakka ñeel yàqu dana lay womat ama na jëlale ci kuuru sa diggante Yàlla wa karama ak tedd nga. Kon nee na bul déglu ci sa nopp yi lu Yàlla bañ, dee ci déglu li mu digle te bàyyi li mu tere. Mu ne Yàlla daa bind sa nopp yi ngir nga ciy déglu waxi suñu borom, kon nee na ko ci déglu. Nee na su fekkee da ngay xerawlu jëmee ci ñaawteef, ne da ngay mujj xewalu Yàlla gi nga def ko mujj ko soppi ko mu nekk musiba. Bul jàpp ne kii jëw dañ koo jagleel wax ci, waaye képp kuy jëw nga nag moom ci wax ji yéen ñaar yéen bokk bàkkaar bi. Kon nee na del déglu ci Alxuraan ak lépp lu ci aajowoo, waaye bu ci nekk di déglu lépp loo xamee ne bu ciy déglu lu dul loo xam ne da lay wome jëmale ci kóolute ak tedd nga. Mu ne fas ab xaale fil xay na ni ci ñaari bët bi ay ni ci sa bët nee laa tansur bul xool li sëy ñeel dara xarama loo xam ne araam na. Ba lefi ne xuddaxa nee na nga ko wàcce mooy damm ko anu ci moom takkoon da nga nekk muxtarima di kon wormaal. Xal mën a tere na araso yonent bi sallallahu yal na Yàlla dolli xewal Ali ci moom fil Ali ñëwoon wala ak képp ko xam ne méngi na ko.
Alxuraan wax na ne xulil moom ne yaxudu min absaarihim, waxal julli ñi ñu damm seenu gis tey xool liñ leen xolloo. Yonent bi sax tere na min nasrati ci xool gi ngay xool ilaa sañifati xaq yi, donte sa téere moroom la wala ab leetar wala lu mu yor, bi xeeri is nii ci lu nga di ko tàggu ittani wu na nga ko wat ni ko yàq yow sama mbokk. Laa tansur bul xool dëxëra jamono li maalil muslimi alal jullit nasratan xool boo xam ne isaa yi daf koy lor fa xudda nee na nga wàcce sab gis taslim di nga mucc. Xat xulixat bind na làkka ñeel li koy tax diyaa ngir nga gindeeku fii sulmatin ci lëndëm biyaa ci moom falaa tas tax diyaa bul jalgati ci sa bët yi. Wa fil xawaaye ji nekk na ci aajoy bët istayin na nga dimbali ko biyaa ci moom falaa tansur bul xool biyaa ci moom nasru xaas yi xoolub mooy xafaa ci sàggan. Wansur na nga xool biyaa ci moom ilaa ajaayibil xadirin ci aji yi ci kéemtaan yi nga xam ne Yàlla def na ko ci àdduna mooy asamaan seeg suuf seeg li ci aaju ke kullu sëyin ak lépp loo xam ne bi tafakkur day waral nit ki am xalaat jadirin bu bees. Day tax nit ki mën a am xalaat bu bees bu tax mu gën a gëm Yàlla, gën a topp Yàlla. Fasul ab xaale fii sikkiri ahdaa naas yi ci tudd nooni nit ñi. Mu ne an nafsu bakkan wa dunya àdduna wa saytaanun saytaan lahin kadi kun rëbb maa la waa ànd ak bànneex ay xatun anil muhin. Nee na bakkan àdduna ak seytaane ak bànneex mooy ñeent noonu yoo xam ne ñoo mooy ñoo noonu nit. Jihaadoo jihaad ko nag boobu ak jihaad akbar mooy jihaad gën a mag kama bihi comme moom anum ni mu ko nettali ataana indi na alxabaru xibaar ba. Fal tas ju ne na nga tëj kulla képp wa kasir ta nga damm as silaaha ngànnaay tux sama di nga mucc watu kurabu nga tedd wa tus faru nga tuufu bi salaayin ci ngànnaay. Fal nafsu bakkan nag in haddat soo bëggee mucc aleyka ci moom fa juuyin ab xiif lakka ñeel tali nun su ko defee dana nooy bila asan te du la lor wa wajax te doo am benn njàqare ci moom. Laa tadxul bul dugal ataxaama ñam fi batnika ci sa biir min xëri majaatin ci lul ngay xiif tasixa di nga wér lam amil te bul jenk. Wala tuxaalit bul jaxasoog sayibal xisaani borom moom mooy Yàlla taw xan moo xam lu teel la wala lu mujj. Wala tamit bul jeng tamit li si tuxyaani jëm ci ñi nga xam ne dañoo bew. Ama Isa xaalat ndeem jaxasoo nga karxan ci sibel xëyri man ku du ko xam ne xat kana nekkan xaabirin dee ji jàmm Yàlla li aqdari samaan jirub jamono falaasim taqwal alimaan gëm Yàlla wal islam ak islam wa xeyri ihsaan gën gi rafetal wala tulaama te du am benn yeddeel. Waxaaliti moomini jaxasoog aji gëm bi taxaw ni ci dimbalante amma ala asa déet ngay jaxasoog moom ci lor nag fa daa taxawin bul dimbali ko. Waxaalitil muslimi jaxasoog ab jullit wa muxsin ak aji rafetal fi xibaadati lesi ci jaamu Yàlla ma nga xam ne xabba moo ñu fegal biir kanafin ci coono yi. Waaye suma xaalatat waxtu woo jaxasoog man nga xam ne araada bëgg na ay ban ayib falaa taxab du la may loxo ñel ko muraadaam lim leen nammo. Wa faari xel te nga teqale xaflata saggan xay suma waxtu woo xamee laxiin aji rëbb ji xifta ne ragalal fay na tam yokk fa dana la fegal al muhinun aji dimbali ci. Ku ñàkkal sa caxaadin di boromu góorgóorlu saakiran laahi di aji tudd Yàlla tuk fa dana la fegal asayatinu seytaane wa kullu laahin ak bépp aji fo. Wa faarixal xaflata la wax nee na nga taqale ko sàggan xay suma waxtu woo xamee ne laxiin aji rëbb ji xifta nee na ragalal fay na tam yokk fa dana la fegal almuhinun aji dimbali ci. Ku nekk sa caxaadin di boromu góorgóorlu saakiran laahi te ngay tudd Yàlla tug fa dana la fegal ak sayaatinu seytaane yi wa kullu laahin ak bépp aji fo. Wasrif te nga soppi xawaaka sa bànneex li radaa ñeel ngërëmul Yàlla li radaa ñeel ngërëm mawlaaka Yàlla. Waskur te nga sant li fat li ñeel ngëneelam ëllëg Yàlla moo xam ne awlaaka. Awlaaka nee na moo la jox xaqlan xel wa jawaari ak ay cër bilaa xaslin ci lu am benn mandarga. Fa doxoo ngëneelam moom Yàlla nag iqbala jublu ko bi sukkurin ci sant. Wala taquli te ngay wax alxeere yiw wa an siwaaw ak leen lu dul loolu wa an siwaaw lu dul nag yiw moom usmut noppil yeesi da nga mujj ri daaw ngërëmul Yàlla maa taxawaaw nga di ko bànneexoo. Waaye sama kullimat saa suy wax saa bu nit dee wax bil fa doon ci ay neen famil na nga jàng ilaa afdalin jëm ci ngëneel laa maf doodum déet ay neen. Kon bunt bi daf cee wax ne bakkan àdduna seytaane ak.
Ak bànneex mooy ñeenti noonu yi nga xam ne moo téye nit, mooy ñeenti noonu yi nga xam ne jihaad ko nag mooy jihaad gi gën a mag, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci ay xadis. Ku ci nekk nag boo ko dugalee ci kasom tëj ko diñ ci mucc. Mu ne bakkan ku ci bëgg a mucc da nga koy xiifal, su ko defee dana nooy tatu la lor. Bu dugal ci sa biir aw ñam fekk xiifo, su ko defee di nga wér te doo jàng. Bul jaxasoo kuy mooy Yàlla, bul ànd ak tamit ñi nga xam ne dañoo bew. Ndeem jaxasoo nga ak ñoom nag, ndeem jaxasoo nga ak koo xam ne jaamuwut Yàlla diirub jamonoom, mën ngaa ànd ko rëccu ak ku sibeel moom ci ngay mucc. Kon nee na nga taqoo gëm Yàlla ak islaam ak rafetal, te ngay jaxasoo ku gëm Yàlla di dimbalante ak moom, waaye bañ di dimbalante ci lor ak tooñ. Da ngay jaxasoo ab jullit ak koy rafetal tey jaamu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo fekk coono yëpp. Waxtu woo jaxasoo koo xam ne daa bëgg ayib, nee na doo am mukk la ngay sàkku ci àdduna ci lu baax. Nee na te nga bàyyi tayel waxtu woo xamee ne
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor
tayelloo ci lu baax. Kon nee na ragal Yàlla
ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale,
tey tudd Yàlla mu fegal
abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG
Nee na nga soppi sa bànneex def ci ngërëmal Yàlla, ngay sant ngëneelal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo la jox am xel, jox la ay cër ci doon benn sabab.